Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Jërë ngeen jëf mbokki Bawol Info TV, mbokk yi maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, tey dama liir ci presse bi ku mel ni Seydi Gassama ak Madiambal Diagne, dama liir ci presse bi ak ñeneen ay anciens ministres ñu bokk ci société civile bi aussi di sàkku libération Bah Diakhaté. Sénégal nag dafa naqaree waxe, waaye gémmiñ bu waxul dëgg wax la sa des. Il faut ñu xam ne dañu nekk ci république, il faut ñu xam ne dañu nekk ci état de droit. Tey lii Bah Diakhaté wax Ousmane Sonko ak Abdourahim Kébé ñaaw na genn xeetu ñaaw goo xam ne ku ko ñaawluwul dañ la ko waxul wala dañ ko waxul sa waajur. Te ñi nga xam ne ñooy sàkku ñu libéré Bah Diakhaté, li Bah Diakhaté wax Ousmane Sonko, man su ma ko waxoon ñii wax ne nañu libéré Bah Diakhaté ñu porté ma plainte. Li Bah Diakhaté wax, accusation yooyu, tuuma yooyu, ñemewuma ko tuumaal ñii ma leen tuddal. Te dafa am loo xam ne nit ki su ko yëkkatee ay kàddu di ko wax, na faral di jël turu kami wax remplacer ko ak turu waajuram, xool kàddu yi nan lay diise ak kàddu yi nan lay mettee. Dañuy faral di wax naan taskatu xabaar bi buy bind ci waajuru jàmbur na koy remplacer parfois ak waajuram wu góor wala waajuram wu jigéen wala magam wala rakam. Dafa am loo xam ne Sénégal mënta continuer di si dem, mooy da ngay def lu ne weng, bu ñu la jàppee yenn ci journalistes yi, yenn ci société civile yi, yenn ci homme politique yi génn taxaw ne nañu libéré diw, liberté d'expression. Mais liberté d'expression dafa am foo xam ne fa lay yem, dañ ko encadré. Dégg naa Seydi Gassama ne ñii ñu dénk réew mi bu ñu dugg ci piège bi Macky Sall duggoon, maanaam jàpp nit ñi di dugal ci kaso bi. Tey réew dafa am ay loi ak ay règlement, Sénégal yépp war see tënku. Ku si xëtt loi wala nga jalgati loi wala nga def lu loi di tere, yoon mën a dal ci sa kaw. Loolu mooy am, loolu mooy ab république. Tey lii Bah Diakhaté wax, am na ñu wax lu gën a tuuti loolu ñoo xam ne tey ñoo ngi ci kaso bi. Mais su dee am homme politique moo ko wax, wala ku siiw moo ko wax, wala ab activiste moo ko wax, su ko waxee tooñ nit, ñu tuddee ko détenu politique. Léegi nag li nga xam ne Bah Diakhaté wax na ko, yàgg naa wax lu mel noonu ci bi président Macky Sall nekkee ci bopp réew mi te kenn mësu ko jàpp. Loolu moo war a jeex Sénégal. Li war a jeex Sénégal mooy soo defee naka sudul noonu wala nga wax naka sudul noonu, nga far ak nguur ak nga ñàkk far ak nguur moo ci yem. Yoon dafa war a def liggéeyam. Rupture foofu la commencé. Rupture fi mu commencé mooy li nekk ci sunu xel yi ay at wala ba Sénégal di Sénégal ba léegi, li nekk ci sunu xel yi ñu fexe ba dindi ko ci. Ndax sunu xel yi li ci nekk mooy soo àndee ak nguur lu la neex mën nga koo def te dara du la ci fekk. Ndax tey président Macky Sall bi mu nekkee njiitu réewum Sénégal, am na si ñoo xam ne yoon da leen doon jàpp. Waaye li tax ñuy wax naan président Macky Sall moo leen doon jàpp, dañu déggoon mu ne am nay dossiers yoo xam ne moom moo ci teg concam. Tey ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ay jamono bi ñu leen di jàpp ñu nekk ci kujje gi, am na ci ñoo xam ne jàpp ga ñu leen doon jàpp, jàpp gu tegu ci yoon la. Dañoo def loo xam ne waroon nañ leen a jàpp, waaye jàpp nañ ci ñoo xam ne waruñu woon leen a jàpp. Léegi nag li Sénégal yi doon naqarlu mooy président Macky Sall bi mu fi nekkee, da ngay gis ko ànd ak Ousmane Sonko def benn mbir ñu jàpp, waaye ki ànd ak Macky Sall dina def lu ko gën a garaaw 100,000 yoon, kenn du ko jàpp. Loolu moo naqare woon Sénégalais yu bëree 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 bëri.
Ndax bëri na ñun jàpp ñoo xam ne liñ leen jàppee constitution bi moo leen ko may, wala jàpp leen ci anam boo xam ne dëppoowul ak yoon. Man d'accord naa ne am na si ñun jàppoon ñoo xam ne wax nañu wala jëf nañu lu tax ñu war leen a jàpp. Waaye problème bi fi mu nekkee woon mooy li tax ki ànd ak Ousmane Sonko lu mu def ñu jàpp, ki ànd ak Macky Sall lu ko neex def te kenn du ko jàpp. Man jàpp naa ne Bah Diakhaté lii mu def waru koo def, te yoon dafa war a dal ci kawam. Ndax tey soo defee ab vidéo, moo xam tey nga ko def, moo xam suba nga ko def, moo xam 2023 nga ko def wala 2022, la nga ca wax baayu jaamur wala yaayu jaamur, ay at dafay des, ay téeméeri at vidéo boobu dafay des, ay sëtam ku ne man see jot. Mais loolu dañ ko war a régler ci Sénégal. Ñaata gor lañ yàq ci réew mi, sosal leen, waxal leen lu dul dëgg. Léegi nag vidéo bii Bah Diakhaté def, ni muy mettee ñi ànd ak Ousmane Sonko, ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoom te bu ñu defee vidéo bu mel noonu wax ko ku nekk ci opposition bi, noonu lay mettee. Li Sénégal yi nag di xaar comme rupture mooy ki nekk ci kujje gi fi mu ne nii, bu dee dafa saaga président bi wala dafa tooñ, bu yoon dalee ci kawam, ku ànd ak Ousmane Sonko moom tim bu menacé nit, na yoon def liggéeyam. Ndax gis naa fi activiste ñoo ànd ak Ousmane Sonko ñoo xam ne menacé nañ fi bërki démboo njaay fan yi passé ay nit ci ay vidéo. Menaces yooyu dafa mën a ñàkk. Kon rupture pour mu am, réew pour mu dox, il faut que justice bi ñépp bokk ci yam, nga ànd ak pouvoir ak nga ñàkk ànd ak pouvoir. Maanaam ñi ànd ak nguur gi, il faut ñu def ci seen bopp yi kane man ànd naa ak Ousmane Sonko, ànd naa ak Jomaay, waaye justice su réew mi Jomaay maandu na ci genn xeetu maandu goo xam ne bu ma defee naka su du noonu justice dal sama kaw. Kazalika opposition bi foofu tey rupture la boo xam ne bu am solo la. Ndax Bah Diakhaté lii mu def tegu ko fenn, ay wax la yoo xam ne ñépp ñiy wax naan nañu ko libéré, kuñ ko ci waxoon waajuram du ko neex. Sénégal nañuy waxante dëgg, bàyyi parparloo bi. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu.